وأنسلاخ الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا.
Seen émission Ila Touba yegsi nañu ci gan gi muy Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada moom Daaru Muxti. Sëñ Ahmad, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Makumba, maa ngi lay fay, di la ziar, di ziar mbokk yi ñuy déglu yëpp.
Ñu war a waxtaane tey jii livre boo xamante ne nii sa waajur moo ko bindoon, bàyyi ko fi. Bàyyi na ko fi lu yàgg. Ngeen nekkoon ci bagage yi di xool ba gis ko, gis ni livre bi dëppoo na ak jamono, tax ngeen daal di koy mool ren ji janvier 2022. Livre bi mi ngi tudd La Mouridiya, quintessence, réalité et perspective d'avenir. 370 pages la, édition Daarul Himma. Ma bëggoon ñu tàmbale ci quintessence, mooy li nga xamante ne ni ku mu nekkatul ci yow nekkatoo murit. Ki bindu téere bi, maa ngi koy fàttali, mooy sa wajur Cheikh Mouhamadul Mourtada Cheikh Faty Fall Mbacké. Lan la ci dégg ci quintessence jooju, maanaam li nga xam ne ku mu nekkatul ci yow kenn mënatut a wéy di la tudde ab murit?
Moom dafa jàpp ne ak murit mooy maanaam dafa yeesalaat rek diine, lu yees amu ci, dafa yeesalaat li nga xam ne moom la fi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, muy alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di loo xam ne itam dafa tege ci kaw ak xam, mooy xam-xam. Dafa jàpp ne moom dafa am ay fondement yoo xam ne moo fondé ak murit, te la ci jiitu mooy xam-xam ak jëfe xam-xam bi, loolu moom dara jiitu ko ci, ak itam teggin, maanaam sàmm teggin sa digganteeg sunu borom, sa digganteeg mbindeef yi, sa digganteeg mbokki taalibe bi, sa digganteeg sëriñ bi, maanaam teggin ci anam gam gën a yaatoo, ak amub sëriñ, ak itam tënku ci principe yi nga xam ne moo tënk tasawuf ak tasawuf al islami. Ndax sëriñ bi ci moom dara wax ne jëf bala moo baax faaw mu teg ci xam, waaye bala moo sell faaw ay teggin lal ko. Teggin mooy ruuxuk ak murit, maanaam ak murit buñ la ko doon misaal ci jëmm, dañ gis ne jëmm ji mooy sharia bu tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi nga xam ne moo nekk ci biiram, nga xam ne mooy tax mu nekk lu ñu mën a teg bët, ruux googu mooy ay teggin. Secret ak murit nag mooy bëgg yàlla ak bëgg yonente bi ak bëgg sëriñ bi ak bëgg mbooleem mbindeef yëpp. Loolu la xaw a junj ci quintessence. Te mooy murit bi moom faw mu nekk koo xam ni day teg léppam, day dëppale léppam ak njàngaleem sëriñ bi nga xam ne juyowut ak njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu borom yebaloon mu doon gindi nit ñi ak leen teg ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom bëgg.
Waaw, ndax moom yow indi nga tasawuf, indi teggin, indi yeesalaat gi mu yeesalaat doonay rasulullahi alayhi salaam, indiwul yoo xamante ne nii da koo lim ni lii ku ko doonagul, ku ko defagul, bokkagoo ci murid yi, mënaguñ laa tuddee murid, ku ko noppee doon, ku ko noppee def, génn nga ci murid yi.
Waaw, indi na ko, indi na ci, indi na, xam nga téere bi gën jaa néew 1000 bayit moom ëpp na ko.
Ndax 370 pages la.
Waaw, 370 pages. Léegi itam lim dellu itam ci mbindi sëriñ bi 600 delluwaay yaakaar naa dellu na ci arab bi. Xam nga français bi itam dafa bari delluwaay yoo xam ne junjuñu ko, loolu ñu bari junj nañ ko ci mool bi, xëy na buñ koy moolaat moolu ñaareel bi dinañ ko indi, waaye delluwaay yi ci arab bi boo gisee indi nañ yëpp, nga xam ne lu ci ne day wax fa ko sëriñ bi wax ak lam ca wax. Bu dee nag ci jëmmi ab murit moom indi na xeeti murit yi, xam nga wax na ne ci mbindum sëñ bi buñ ko càmbaree dañuy gis ne yoon wi yoon la woo xam ni ci tasawuf la lalu, waaye sëriñ bi moo ko sos, mu tegu ci imaan ak islaam ak ihsaan. Ndax dafa indi wax ne sëriñ bi bi ko tubaab yi laajee, am na 18 laaj yu ko tubaab yi laajoon, laaj ko tariqa bi ci lan la tege, mooy leen maanaam ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Tariqa bi li ko lal, li nga xam ne moo ko fondé mooy imaan, ngëm yàlla gu dëgër goo xam ne xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, ak lislaam ju wér, te mooy yi cëf yi cër yi jëf, nga xam ne xam-xamu fiqh moo koy jàngale, ak lixsaan ju leer, nga xam ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Lépp nag tege nag ci principe yi ma la wax, mooy xam-xam ak xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yi ñu gërëm, te lépp nag dëppoog maanaam ak tey sharia, te bañ a jiyoog moom ci genn wet, te tegu itam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tariqa la boo xam ne nee na waxtu ne day jël la gën a digg doomu, du ëppal du yéesal ci mbir. Sëñ bi wax ne wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Maanaam tariqa la boo xam ni day boole dundug matériel gi ak dundug dégg nga ruux gi, nga xam ne dañuy liggéey itam dafa bokk ci li mënta ñàkk ci tariqa bi, nga xam ne ci principe bi tariqa bi la bokk, ak defar jikko, yar ak sàmmonteeg li ngay jëf ak li ngay liggéey, xereñe ko te di ko def te yàlla rek tax, mooy li ñuy wax xidma, nga xam ne tey loo mën a jariñ mbindeef rek, moo xam doomu aadama wala ku dul doomu aadama, nga jariñ ko ko te doo ca sàkku ak pay, doo ca seet ku ko xam mbaa ku la ci sant.
Ndax moom indi na jébbalu, ndax dégguma nga boole ko ci yi nga lim. Ndax mënees naa doon murit te doo jébbalu, doo joxe sa bopp?
Waaw, jébbalu da ko indi ca bi muy wax, xam nga njëlbeen gi moom bi muy wax quintessence bi li ci jëkk mooy xeeti murit yi. Indi ne al murit ki nga xam ne murit kese kese la, kooku nga xam ne sëñ bi wax ne kooku moom mooy koo xam ni yitteem yëpp mooy sàkku ngërëmul yàlla.
Waaye am na ko sëriñ bi daa tudde al muridu sadiq, kooku dafa am ñeenti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Mooy bëgg ab sëriñam, bëgg koo xam daal dëggu te wér, ànd ak di topp ndigal te bàyyi tere, te du diingat ci saayir mbaa ci baatin, te ak bëggam mu seeyal ko ci bëggu suñu borom. Am na keneen ko sëñ bi tudde al muridu salik, nga xam ne moom day foo ko fekk ñamam wi gën a neex mooy saxoo tudd Yàlla. Teewul nag ginnaaw ba nag la doog a ñëw nag indi nag fondement yi murid gi, ni ma ko waxee léegi. Ci fondement yooyu nag la ñuy gisee ne tasawuf mun cee ñàkk, maanaam lépp daal lalu ci kaw tasawuf. Tasawuf nag boo ci duggee nag dafa am ay anaasir yoo xam ni jébbalu moom yi ci la bokk, muy ànd ko sëriñ ak mboolem li ne ci biir tasawuf yëpp. Tasawuf dafa am bari nu ko borom xam-xam yi di leerale. Nga xam ne dëddu àdduna moo ci jiitu, loolu ci tasawuf la. Indi na ci la ci sëriñ bi wax, ni nga xam ne noonu la ko taalibe bi war a dunde, maanaam ni ko sëriñ bi gisee daal. Nga xam nga dëddu buñ ko waxee sëriñ bi moom dafa jàpp ne dëddu xol a koy def. Nga xam ne sa xol ci ngay génn àdduna, fan fud yadal qalbi li zuhdin fiha.
Sëñ Muntaxa day faral di wax ni du tere lekk, du tere naan, du tere solo, du tere dëkk fu baax itam.
Waaw, mi ngoog, loolu sëñ mag bi loolu la wax, tarkuka qasdaha bi qalbin, maanaam xol bi ci ngay génne àdduna, nga xam ne mën naa nekk sa loxo waaye nag lu dugg sa xol. Dëdd moom yi moo ci jiitu ci principe bi tasawuf. Ginnaaw ba indi na maanaam léeg-léeg nga wéet ngir xalaat ci sa bopp ak sa ëllëg, ak di jaamu Yàlla ak def ay jaamu Yàlla. Léeg-léeg itam ak muñ ci la bokk, ak lu mel ne tuub, saxoo tuub, saa yooyu yëgee rëcc rëcc rek nga tuub dellu ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu it wax na ci lu bare bare ak li ci sëriñ bi wax, ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla, alal bañ a dëkke sa xol. Loolu it Sëriñ Tuubaa moo ko digle, wa laazima al infaqa fi sabili man lahu al qulubu wal fi'aalu fi zaman. Ak itam lu mel ne wird, am aw wird way saxal woo xam ne ab dog boo xam ne da nga koy jëfandikoo ci tudd Yàlla, bu waxtu wa jotee nga di ko def. Loolu it ba tey ci principe bi tasawuf ci la bokk, ci la ko dugal. Doog a ñëw nag ci ànd akub sëriñ, maanaam jihaadu nafsi itam moom it ci la ko boole, mooy jihaad ak sa bakkan, ci di juyoog moom ci li bakkan bi bëgg te Yàlla bëggu ko. Wa xaalifu nufuusakum fi ma daat lahu maa ittihaamiha fi ma daat. Loolu sëriñ moom wax, mooy da ngeen di juyoog seeni bakkan ci lim leen di woo jëm, te muy mbir moo xam ni suñu borom gërëmu ko, te di leen tuumaal seen bakkan te di juyoog moom waxtu ne. Ginnaaw nag bi mu waxee yooyu yëpp nag ci la indi nag ànd akub sëriñ. Ànd akub sëriñ nag moom jaayante moo ci jiitu. Waaw, nga xam ne nit ki faw mu jaayante. Jaayante nag dafa rot ci alxuraan. Suñu borom ci moom moo digaloon maanaam ci lislaam ci njëlbeen nga, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci biir diine ji faw nga jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Loolu ci lislaam la bokk. Sëriñ itam yaatal na ci wax ban xeetu sëriñ moom lañ war a àndal, moom lañ war a jébbalu, ndax sëriñ si dañoo bari, waaye mu wax ñi nga xam ne ki nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moo di sëriñ, ak ki nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne moom bul ànd ak moom mukk. Kooku ay meloom mooy ki nga xam ne dafa bëgg àdduna, ak koo xam ne yitteem mooy féete kaw ñëpp, mooy mu rëy ak yëg boppam. Waaw, fa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu ya murid. Ak képp koo xam ne maanaam ak li nga ak caay-caay dafa nekk ci moom, ak juyoog ndigal Yàlla yi ak ñu demee noonu, maanaam sëñ mag bi dafa wax ne koo xam ne bëgg naa soobu, wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Day fekk koo xam ni ku mat la te mën a matale te teg tànkam fa ko rasul day tegoon, mu ànd kooka yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Kooku nam koy na muy ànd ak moom, suñu wax na ko mooy dalay wommat ci kaw xam-xam ak jaamu Yàlla, di la bàyyi loolu li sa bakkan bëgg, yóbbu la nag ci la suñ borom bëgg. Bu ginnaaw noonu nag la doog a ñëw nag ci liggéey, wax ne moom principe la bu mag ci biir ak murit. Yoonu murit bokk ci yoon yi nga xam ne dañuy beru rek ci ay xur ak i xunti di jaamu Yàlla, waaye dañ cee boole maanaam adduna ñu jox ko xàqam ci fexe ba def ko muy ab tool boo xam ni dañ ciy bayee ngir lu jëm àllaaxira. Moo tax sëñ bi daa wax ne amal bitaalatu wa tadyi'ul umur bi gayri ma yaani fadaa'uhu yadur. Maanaam toog waxtu woo xam defoo dara, amub liggéey ak sànq ak waxtu, nee na loolu moom jàngoro la. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne waxtu mooy li gën a cher ci sa dund. Wa'lam bi anna waqta shaxsin min a'az ashyaa'ihi fa asghilanhu bil a'az. Da ngay fexe ba waxtu bi moom bu mu dem mukk te yóbbaalewu la ak lu am solo loo xam ne suñu borom dana ko gërëm ci jamono joojee.
Ñu wax léegi ci deuxième ponk bi mooy réalité, maanaam tolluwaayu tariixa murit. Moom ba muy bind Ak jamono bii, ndax doon na loo xamante ne nii am na wuute ci doxinu yoon wi, lu ci soppeeku wala yu yees yu ci dugg wala yu ci nekkoon yoo xamante ne nii génne nañ ko ci tem bokk ci?
Waaw, tolluwaay yoonu murid moom, man sëriñ bi gis naa jamono yi muy bind nag ak jamono yi moom ak soppiku am na gu wér a wér. Loolu moom faaw nu seere ko. Waaye moom booba maanaam buntu ñaareel bi taxaw na ci, taral na ci itam, wax wane ne moom yoonu murid fi mu ne nii moom jafe-jafe am na. Am na ay laaj yu mu samp itam, wax ne dañ ko war a laaj suñu bopp, ndax li sëriñ bi woote jëme ci jàng ak jàngale, ndax loola noo nga ca, ndax li mu woote jëme ci jaamu Yàlla ak ragal ko ak wéetal ko moom suñu borom, te lépp tege ci alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ndax noo nga ca. Daal di cay teg itam ndax li mu woote jëme ci liggéey boo xam ni day tegu ci anam gu dagan, nga xam ne faggu lu lew. Sëriñ Tuubaa maanaam buy wax liggéey rek faggu lu lew lay wax. Te ne bu waxee amalu saalix li cëpp jaamu Yàlla la ci, bu waxee nag bu bëggee wax liggéey kasbul xalaal lay wax ak talabul xalaal yi yu demee noonu, maanaam faggu lu lew. Moom da jàpp ne li ngay fàggu moom lu lew rek nga war a fàggu, ndax li ñuy liggéey tegu na ci anam gi nga xam ne moom la moo gërëm loo suñu borom, te muy anam gu dagan. Ab laaj la, maanaam laaj na itam teggin yi nga xam ne mooy teggin nga xam ne mooy ruuxuk ak murid moom, loolu it fan la ci murid gi toll. Tasawuf it nañ ko déggee, ndax mooy ga ko suñ anam gi ko Sëñ Tuubaa déggee woon, muy tasawuf ju sell ju tegu boo xam ne lépp dañ koo mën a layal ci alxuraan ak sunna, te lépp ñoom nga mën koo delloo ci jëfi yonente bi ak i waxam.
Mais moom da koy questionné rek, da koy laaj rek, wala laaj yi itam indi na ci tontu?
Laaj yi indi na ci tontu moom ci gis-gisam moom. Maanaam laaj yooyu lu bëree bëri la. Ginnaaw bi nag mu doog a wax na nag moom jafe-jafe am na. Jàpp na ne ñu bëree bëri sori nañ njubug sëriñ ba. Li sëriñ bi nekkoon fa mu nekkoon aw xur la, nu nekk ci weneen xur. Loolu noonu la ko waxee. Maanaam waaye nag wax na ne moom li nga xam ne moom mat a dara yaakaar mooy sëriñ moom daa bind, te li mu bind mi ngi fi, te saa yu demee bu murit boo xam ne dem nga ba bëgg a delluwaat ca njub ga rek, da nga mën a dellu ci mbindum sëriñ bi. Wax na itam sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam moom mooy li nga xam ne ci lañ war a njëkk a dellu. Indi itam li ci sëriñ bi wax, wala zimu sunnata xayri mursali alayhi xayru salawaati mursali ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wala jaakum wala takun muntabida sharia. Sëñ bi wax ne bul wàcc sharia mukk. Nga xam ne wax na ay anami doxalin daal ci biir murid bi yoo xam ni dafa juyoog sharia. Waaye loolu itam nee na lu ci ne sëriñ bi waxoon na ko, digle ko. Murid yi buñ bëggee mucc, bëgg a àgg ci la leen sëñ ba dig ak li nga xam ne moom la ñuy yaakaar lépp, faw ñu delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu la wax.
Ci lu jëm ci wàllu perspective yi, maanaam ni mu gisee moom ëllëgu yoonu murit moom, ndax itam leeral na ko bu baax a baax, wax ni fii la yoon wi jëm incha allah.
Waaw, yoon wi moom dafa wax ne njëlbéen dafa wax ne mi ngi takku ci, maanaam ëllëgi yoonu murit mi ngi aju ci ni murit yi jàppee ci njàngaleem sëriñ bi. Li sëriñ bi digle daal ci faggu xam-xam yépp nag, mboolem xam-xam bu am njariñ, ak lim digle ci jaamu Yàlla ak sellal ko ak xidma ak jëf ju yiw ak jikko yu rafet yi ak teggin yi ak bëggante ak jàppante te Yàlla tax, ak yar ndaw ñi yarub lislaam bu tegu ci ak tasawuf ak jikko yu sufiyanke yu mag yi ak maanaam sàmmonteeg ndigali suñu borom tabaaraka wa taala. Neen loolu anam maanaam niñ ci jàppee rek loolu mooy tekki ëllëgi yoon. Ëllëgi yoon daal mi ngi aju ci ni murid yi jàppe. Waaye nag teewul nee na yaakaar am na. Maanaam sëñ bi waxoon na ne bu yàgg ne soo demee ba xamatoo foo jëm da ngay delluwaat ci sa borom. Summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu. Nee na lii saafara jàngoro yëpp mooy delluwaat ci suñu borom. Nee loolu sëñ bi waxoon nañu ko. Moo tax mu ne yaakaar itam am na ginnaaw bi, ndax gis nañ waa kër sëriñ bi nga xam ne ñoo njabootu sëriñ bi waxtu wu ne ñu ngi jàngalewaat yoon wi, di ci delluwaat nit ñi, di digle lu baax, di tere lu bon, te ñoo ci jiitu itam. Kenn ku ne gis na jëf yu mag yi ñuy jëf. Ginnaaw loolu itam am na ci biir murid yi ay murid yoo xam ne yu sellal lañ, te Yàlla rek ñor leen, ñu ànd ak sëriñ bi te Yàlla rek tax. Ñooñu itam ñu tasaaroo lañ ci biir murid bi, te am nañ yéene liggéeyal sëriñ bi ci jëfe ay ndigalam ak di ko jàngale ak di ca teete nit ñi. Nee na itam di gën a dëgëral yaakaaram ci ëllëg ji mooy bari na ndaw ñi léegi dañoo dëgmal am njàng, nga xam ne ñu ngi ci àdduna bépp, ci université yu mag yëpp di jàng ci anam ci xeeti xam-xam yëpp, ci fànn yëpp. Ñooñu nga xam ne nag dañoo jàng moom incha allah ëllëg danañ indi soppi bu mag ci yoon wi. Nee na itam bokk na ci li gën a dëgëral yaakaaram mooy Al Azharu Sharif bi nga xam ne moom la Sëriñ Murtala taxawal. Jamono yi muy bind xam nga boobu Azhar bi moom nekkoon na, moo nekkoon directeur Azhar ci Thiès. Waaye nee na Azhar bokk na ci li gën a yokk yaakaaram. Nee na itam ñi nga xam ne ñooy génn di dem ci réewi arab yi di fa jàng itam, ñooñu itam am na maanaam yaakaar ñu war a ak ci ñoom. Waaye nee na itam murid ak murid itam mbir la moo xam ni mbirum suñu borom la.
Dara mënta taxaw ci kanamam, maanaam géej la goo xam ni day duus yuy dem te dara mënta taxaw ci ginnaaw. Colonialiste yi ñoo ko jéem a gàllankoor ba tey mënuñu ko gàllankoor, kon loolu it yaakaar na ne dara mënta taxaw ci kanamam. Nee na jàpp na ne daal ëllëg arab yi dañ dem ba découvrir ba xamaat ak murit, xam ne mooy woote bi mujj, yeesal gi mujj ci lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko sëriñ bi, juyewut ak yonente ba ci dara, juyewut ak alxuraan ci dara, nekk xettalu adduna bi itam. Nee na loolu yaakaar naa ne arab yi dañ dem ba découvrir ko, ndax arab yi ko njëkk a découvrir mooy Mauritanie, mooy ñu njëkk Mauritanie. Ñooñu gis nga ñu ànd ak sëriñ bi. Nee na itam jàpp na ne mboolem li adduna bi wër, maanaam mi ngi ci, maanaam murit jàpp na ne nee na civilisation la boo xam ne adduna sépp ñoo ko seq, naa ne dafa yore ak maandu ci biiram ak sababi kattan ak développement, yoral ko Indien yi nga xam ne ñoom la ñuy not foofee ca Amérique. Noonu la ko yorale Afrique itam, nga xam ne ñu ngi ci ñu néew doole yi. Noonu la yorale ngëm itam ak roox ci ñi nga xam ne matérialiste yi nga xam ne ñooy communiste yi. Noonu la ko waxee, tàmbalee ca Chine ba Cuba, jaar ci Union soviétique ak Sharq Europa. Nekk noonu itam maanaam kenn ku ne ci ñooñu daal am nga loo xam ni mën nga ko jànge ci biir yoonu murid. Li sëñ bi nekk nag koo xam ne borom der bu ñuul la, nee na loolu du ci dara, ndax sëñ bi waxoon na bu yàgg ne laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa su al fahmi. Bu der bu ñuul te tekkiwul xel mu desee bi mbaa ñàkkum xel mbaa suufe mbaa kii. Yàlla moom mooy may, te man li muy may mën na ko def fu ne.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou.
Jërëjëf sëñ Makumba, jaar bu baax.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Mbacke Mourtada, way juróom moo bindoon livre bi wàcc ko fi, di Cheikh Mouhamadul Mourtada Cheikh Faty Fall Mbacke, dëkk ca Daaru Muxti. Téere bi La Mouridiya, quintessence, réalité et perspective, 370
Xanaa di sant ka wëree luy sant, santal te santaane liggéeyub sant, te ku la sant le si nang ko sant.
Lii lañ indi woon tey, di leen gërëm, di leen sant, ba suba ak jàmm incha allah.
من كل شيطان وجن وبشر حميد من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر.